Tool yi tax yaa ngi jóge ca tool bale dikkaat ci tool bi.
Waaw waay, daa yombul nag.
Ba tax na waar wi yaatu na, waaye nag ku bëgg ñandi gëléem foo nga jote bakkan am na si solo.
Métti na de balaa ngaa jot ci bakar bi moom.
Waaw, di nga
Di nga yóotu bay dee de.
Waaw, mais dara léppay sotti incha Allah.
Waaw, yow moom.
Léppay sotti, dina baax.
Yow moom docteur nga quoi, yow docteur nga quoi.
Jërëjëf Seydina Omar Ba.
Dara dara léppay sotti quoi.
Mangoog léppay sotti.
Ah waay, c'est vrai.
Jërëjëf, ñu ngi Waaw, surtout ça, toq toq gën yuréet.
Balaa ne nux nux ne war war rek. Gën yuréet.
Ñu ngi gis Guy Marius Sagna, nga xamante ne daanaka moom rek moom la ñu gis mu ngoy ci projet Pastef di ci wax. Gaa yu bari ci waxin waaf nañu. Ay jegeñaale Ousmane Sonko kenn déggatu leen, ña ca des ña ngay gàddaay di dem ca Mali, ku mel ni Ngagne Demba Touré. Ousmane Sonko njiital Pastef ma nga ca lalu hôpital, ma nga Sowétas.
Peut-être dina am ñu mu dul neex. Waaye man dama gëm ne projet Pastef, gannaaw ba ñu jëlee ñi nga xam ne ni jël nañ yenn responsable dugal leen ci kaso bi, même sax ñoom bu ñu génnoon, kenn moo nekk di ko incarné jamono ji, moom moo di Guy Marius Sagna.
Waaw, moom rek lañ ci dégg.
Te aussi dégg naa ñuy wax ñoom seen façon bi nga xam ne ci la ñuy tànnee seen candidat. Nee nañ am nañ benn autorité de xaw ma de régulation. Ñoom ñooy waxtaan jéem a xool, te ñu waxtaan nañu, gis nañu Ousmane Sonko moom mooy seen candidat, amuñu plan A, amuñu plan B. Mais vu situation bi jamono ji ni mu bindoo, Ousmane Sonko bu nekkee candidat ci élection présidentielle yi di ñëw, dana doon lu ma bett man. Dama ne amul, mais dana ma bett vu situation bi ñuy dund te jamono ji. Léegi nag ñoom nañu fexe ba erreur bi nga xam ne moo dal waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom bu ñu leen dal, maanaam nañu jotu na soccet.
Tout à fait.
Te mooy fexe ba trouver un plan B. Te plan B bi gisuma ci kenn ku dul Guy Marius Sagna. Xam nga lu tax? Da ko wone.
Waaw, Guy Marius Sagna.
Bépp xeex boo xam ne ni Ousmane Sonko porté na ko, Guy Marius Sagna mooy nekk ci wetam. Boo fàttali ko jour bi ñu koy jël di ko nguufaan di ko yóbbu këram, moom Guy Marius Sagna moom moo ko kott ànd ak moom.
Waay, taxawu ko nag.
Boo fàttali ko bañ defee blocus ci buntu këram, moom Guy Marius Sagna moo ñëw xotti blocus bi, ñu dóor ko bal ci lu tànk ba. Xamu balu grenade lacrymogène ak la ñoom seen. Xeex bu Ousmane Sonko mës a porté, Guy Marius Sagna ma nga ci kanam. Doo ci dégg, di nga si dégg ñeneen ñi, waaye moom ni mu ciy fësee doo dégg kii ni ko ci fësee.
Daf cee xër.
Te et puis aussi boo fekkente ne yaa ngi dem bay ut aussi candidat aussi, da ngay ut koo xam ne ni sénégalais jox nañ ko bopp, sénégalais xam nañ ko. Tey jii boo jëlee ku ci mel ni Birame Souleye Diop, Birame Souleye Diop. Tey jii nga jëlee ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye ak ñoom seen.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Cofeel bi nga xam ne nii sénégalais am nañ ko ci Guy Marius Sagna, amuñu ko si ñooñu. Te xam gi ñu xam Guy Marius Sagna, xamuñu ko ci ñooñu. Est-ce que xam nga ne Abdoulaye Bopp fu mu toll nii syndicat yu bëri ñu ngi commencé perte seen militant. Ndax kan?
Waaye Guy Marius Sagna.
Ndax Guy Marius Sagna.
Fa la gars yi di ñaxtoo.
Est-ce que xam nga ne tey jii sénégalais képp ku ci am ay jafe-jafe léegi, comme nañ doon def Walfadjri, ñu ngi utali Guy Marius Sagna.
Ñaari pexe.
Parce que ñoom dañu gëm ne Guy Marius Sagna mooy seen maanaam mooy seen porte parole.
Walfadjri wala Guy Marius Waaw, mooy seen
Te wane na ko aussi Assemblée nationale. Kon tey jii ñoom parti Pastef li ñu war a def mooy bañ a soxor. Ousmane Sonko waxuma du bokk, waaye bu bokkee dana doon lu ma bett. Waaye Guy Marius Sagna fu mu toll nii moom moo porté le projet du parti Pastef.
Est-ce que waa Pastef dañ ko yaatal?
Léegi nag Dañ ko Mais bu ñu ko yaatalul seen affaire la.
Yaatal ba mu mun
Mais l'essentiel li ma leen di xamal daal mooy bu ñu jël seeni voix naan dañ koy jox benn parti allié, bu ñu jël seeni voix naan dañ koy jox benn parti politique, ndaxte jaruñu ko.
Maanaam yekkale.
Ousmane Sonko, waxoon naa leen, moom mooy le principal candidat, principal mooy principal, moom mooy chef de l'opposition. La preuve mooy que bañ ko tëjee kaso ba léegi da ngay déggati opposition, da nga déggati opposition ci dëkk bi.
Ndaje amatul, ñaxtu amatul.
Da nga déggati manifestation, da nga déggati dara. C'est parce que moom mooy l'opposant. Léegi tey jii bu fekkee ne tëj nañ ko, nee na ñu toll ci 5061 doomi aadama tëj leen kaso. Est-ce que gis nga ci kenn koo xam ne nii dafa bokk ci parti allié yi? Est-ce que gis nga ci kenn koo xam ne dafa bokk ci parti allié yi, koo xam ne nii militant dañ ko daal di ko tëj ci kaso bi? Déedéet. Kon ñoom bu fekkente ne ay nit lañu, bu fekkente ne politique daf leen a ñor, nañu fexe ba wéer seen projet. Seen projet ku ko war a incarner jamono ji, c'est Guy Marius Sagna. Man loolu laa gëm.
Nangu, mais Sonko mi ne ci lalu hôpital du mooy lekk ak naan boobu ba léegi, ndax pexe la?
Du pexe. Du pexe, gëwma ko.
Te journaux yi nee nañu moom mooy ngànnaay gu mujj, moom ngànnaay bii la dese.
Damay dégg ñu bëri di ko wax Naan diw def na grève de la faim, diw def na grève de la faim, mais Ousmane Sonko du ñooñu.
Xiifalu ñaxtu.
Posture bu Ousmane Sonko taxaw jamono ji Opposition radicale bi nga xam moom la taxawee jamono ji, Abdoulaye Wade amu ko woon ci nguuru Abdou Diouf. Lañ waxante dëgg. Ousmane Sonko, position bu mu am ak Macky Sall, wala Macky Sall position bu mu am ak Abdoulaye Wade, ak Ousmane Sonko, Abdoulaye Wade amu ko woon ak Abdou Diouf.
Macky Sall.
Abdou Diouf aussi amu ko woon ak Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade way.
Xoolal tey jii waa Yewwi Askan Wi, seen charte yi, xam nga lan ci bokkoon? Du ñu toog ak président Macky Sall. Moo tax ba Khalifa Sall beddoo ko, ñu ne dafa wor. Te ñëpp xam nañu politique négociation la.
Waaw, waxtaan.
Kon bu fekkente ne moom dafa jël décision ne mbir yi gatsa gatsa la, kon dafa am foo xam ne foo ci tolloo da nga koy ñeme. Ku ñeme akara da ngay ñeme kaani.
Waratoon Waratoon a xiifal.
Man dafa waroon jàpp ne man maa jël position bi, kon dama koy assumer. Même bu fekkente ne président Macky Sall jaay na ma dool dugal ma ci kaso bi, ci biir kaso bi lay xaar ak moom, waaye du ma prêter le flanc. Su fekkonte ne sax dañ ko nekkoon duñu la indi lekk, wala sax dañ ñoo lay indi lekk, d'accord. Mais fii léegi ay njabootam peut-être ñu ngi jote ci moom di ko indi lekk, na lekk ba suur, naan ba màndi, wéy xeex, wéyal xeex bi ci prison ba. Xam nga dama jox exemple. Boo demee Russie,
Waaw.
Vladimir Poutine li muy am doole, am na benn opposant bu ko fa la jël, mooy ku ñu naan Alexei Navalny.
Navalny waay.
47 ans la am.
Di ndaw.
9 ans lañ ko daan, lañ ko tëjoon kaso pour fraude. 2021 mu ñibbi si Russie. Da pare gars yi jël ko nguufaanu ko daal di koy yóbbu. Atte ko, tëj ko pour extrémisme. Daan ko 19 ans. 19 ans boo ko booleeg 9 ans du 28 ans.
Daanaka mag.
28 ans boo ko booleeg ku am 47 ans, tey jii buy génn kaso du am 75 ans.
Day màggal waay.
Te actuellement am na aussi yeneen chef d'inculpation yoo xam mu ngi koy xaar.
Waay.
Ba noppi yemuñ sa, mais dañ ko yóbbu ci prison yi nga xam ne moo gën a dangereuse ci biir Russie.
Waaw.
Fi nga xam ne nii ñi nga xam dañ leen a àtte rey nit.
Reykatu nit.
Fa la nekk. Alexei Navalny boobu le 17 yoon a ngi nii ñu ngi koy yóbbu isolement.
Waay.
Chaque jour nga dégg ne wér dina. Mais tey jii la gën a doon opposant wu ki nga xam ne nii moom moo di Vladimir Poutine.
Waaw.
Chaque jour mu ngi jël ay communiqué jaarale ko avocat ñu koy génnee, muy def tolle ci biir dëkk ba. Bi ci mujj mooy xeex bi am Ukraine.
Ukraine digganteem ak Russie.
Buñ ma méngaleeg Ousmane Sonko ak Ablaye Wade, buñ ma méngaleeg Ousmane Sonko ak ay Nelson Mandela, buñ ma méngaleeg Massamba ak Mademba, parce que lépp loo gis contexte la. Man dama gëm ne
Waxtu wi.
dama gëm ne moom Ousmane Sonko waru xiifal.
Wartu xiifal.
Non, dama koy ñeme. Ablaye, non, gis nga xeex baaxul. Gis nga Ablaye, xoolal, dama koy ñeme. Gis nga tëj nga ma kaso, dama lay wan ne kaso bii ña fi nekk 10 ans gënuma leen. Fii la yaa ngi ko mën tëjal, mais man gëm naa ne bés dina ñëw daa génn kaso, te bu may génn kaso ci nguur ga laa, ci présidence laa jëm. Gis nga Ablaye Ousmane Sonko, lii ko Yàlla liñ ko teg nii, bu ko nangoo ne bu ko nangoo dëkk ko xeex ak Macky Sall ci biir kaso, bu génne directement kaso palais la jëm.
Prison palais.
Mais bu mu prêter le flanc. Bu mu prêter le flanc.
Jërëjëf Seydina.
Man xam naa bëri naa ba gis na quand même lu mu bon bon maîtriser naa histoire du Sénégal.
Mangook, jërëjëf Seydina.
Ablaye Wade maîtriser naa histoire.
Xam nga ko bu baax a baax.
Karim Meïssa Wade maîtriser naa histoire. Grève de la faim 4 fan la fi def, Serigne Mountakha xalifa général bi fi nekkoon jamono jooju sàkku si moom mu bàyyi, mu bàyyi.
Oui.
Gis nga fu may jeexale.
Acca waaw, waxtu.
Gis nga Alexei Navalny boobu lee ba mu defee grève de la bañ ko jàppee, États-Unis ñoo njëkk a def communiqué ne ñoom ànduñu ci jàpp gi ñu ko jàpp, nañ ko libéré direct Ci lu gaaw.
Ci lu gaaw.
Poutine faalewu leen. ONU def déclaration ne nañ ko bàyyi.
Jëfewu ci Leen, jëfewu ci leen.
faalewu leen. Haut commissariat des droits de l'homme def communiqué, faalewu leen. Union européenne def communiqué, faalewu leen. Ousmane Sonko ba mu dalee ba mu dëddoo lekk ak naan ba tey, da nga dégg CEDEAO sax def ci communiqué, da nga dégg Union africaine def ci communiqué, da nga dégg ONU def ci communiqué, da nga dégg Massamba def ci communiqué. Moo tax bu mu dégg ay avocat am ne dañuy dem à l'étranger pour jéem a xeex, dama leen ko xeex la. Mais man gëmu ne loolu dina ko saafara. Xam nga li koy saafara? Moom ci boobu moo koy saafaral. Li may saafara wala muy saafara, xam li mooy Macky Sall dafa nekk li mu ko war a woon mooy doo Yàlla.
Jërëjëf.
Ndem moom nee na du négocier, parce que man gëm naa ne politique négociation la.
Waaw.
Mais moom nee na du négocier, mbir yi gatsa gatsa la. Kon na ko ñeme.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal ci njàngat ak taxaw seetlu. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Seydina Omar Ba.
Sax ñu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Cheikh Bara ak képp koo xamante ne ma nga ca loxo yoon, suñu borom teggil la nattu googu la, ñu ngi koy ñaan saay su ne.
ak l'ensemble des
Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, jaajëfal ñëpp ci kóolute gi, ñu yendoog jàmm ak programme Walfadjri. Jaajëfal Aïcha Diakhaté mi nekkoon ci réveil matinal, bokk na ci émission bu bees la ca Walf TV, jóge na ca télé ba nuyoo si waa Walf FM.